Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew, di jiital Sëriñ Cheikh Mbacke Diop ak Sëriñ Makhtar Diop, di ñaan suñu borom guddal seeni fan, wéral seeni cër, di dénk sama bopp, di leen dénk ci li ñu Yàlla dénk, lépp jóge ci alquran ak xadis ak sunna. Ki jàng alquran ca dégg alquran ba mu juddoo ba léegi ni alquran nga koy waar, bu waaroo baax na, bu waaroo wutit baax na. Ñu bàyyi xel sun borom bi ñu bind indi ñu ci kaw suuf. Li tax mu bind ñu indi ñu ci kaw suuf bokk na ci ñu di ko jaamu, ca teg ko ci nim santaane ñu jaamu ko. Sellal jëf ji ñuy jëf ca Yàlla tax képp ñu di ko def. Doomu aadama bu ci nekk la ngay jëf dee ko jëf ngir jëmmi Yàlla, waaye bu ko jëf ngir jëmmi doomu aadama. Doomu aadama bu la taggee tey jii, bu subaa mu xas la wala mu xalab la ci jëf joo ko jëf. Nit nag bu mu ragalaw ŋàññ wala muy bëggu tagg ba tax muy seereel nit lu dul dëgg, wala ba tax muy topp ci nit di yippar yippar yi, wala mu di ko waxal yaa fi man yaa fi nekk, ca loola Yàlla taxut. Maqaafata zammi wa xubbul matxi yujibaani li saqsi kulla qubxi. Képp ku ragal ku la ŋàññ ca bëgg ku naan ku lay tagg, mbooleem bon boni àdduna mi ngi ci yow. Nit day yemale ku koy tagg ak di ko ŋàññ ca jël tànkam teg ko ci dëgg, lu ko ci fekk mu xam ne fekk na ko ci. Bokk yi, borom bi nee na kenn du gëm ci yéen lu dul li nga bëggal sa bopp danga ko bëggal sa mbokkum taalibe. Doomu aadama balaa ak jullitam a wér, lim bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. Waaye képp koo xam ne li nga bëgg sa xol bëggaloo ko sa mbokkum jullit, boo nee jullit nga, sa jullit wérul. Te li ëpp ci doomu aadama yi dañ lay wan kanam gu leer, ree la kaf ak yow, waaye buñ la wanee gannaaw ña ngi lay sànni kàddu. Ñu bàyyi xel na kon am na lu tax Yàlla indi ñu fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen ak gëmam du mat lu dul lim bëggal boppam da ko bëggal mbokkum jullitam. Jullit yépp war a mel na birig. Ab birig boo bëggee néeg da nga wut birig yu bari, wut ciment taqale soog di amum néeg. Soo bëggee jàkka noonu, soo bëggee foo tëdd noonu. Jullit yi nag loolu lan war a mel. Jullit yi loolu lan war a mel. Waaye buñ xoolee ne julliti léegi, maanaam alqawlu bil lisaana laa bi atiqaadil qalbi wala al amal bil arkaan, wax ci làmmiñ moo ëpp doole ci jëf. Jullit yi bari wax na ne ay jullit leen, waaye boo seetee ci biir la ñuy jëf di jëfi jullit. Kon ab jullit dafa am melokaan bu ko suñu borom subhanahu wa taala bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon jullit yi seen dareet danoo waroon wecc, danay war di weccee. Kenn ku ci nekk la naqari war naa naqari sa moromu jullit. Kenn ku ci nekk buñ la jamoon nga nàcc, sa moromu jullit ba ci nekk war na koo yëg ci yaramam. Léegi nag jullit yi ju baree baree bari ci cadre boobu moom génn nañ ci, te dañuy wax ne ay jullit lañ. Yonent bi del waxaa ne bu leen di xëccoo, bu leen di fañate, na ngeen nekk jaami Yàlla, wa kunu ibadallahi muxlisin, na ngeen nekk jaami Yàlla lu sell. Bu Cheikh Amar Bamba di wax ci Matlabul Shifa nan wala taqaasumin wala tadaaburin wala tabaaxudin wala tanaafurin. Dañuy bàyyi xel suaalul qawli jawaabul qawli. Wala taqaasumin nee na bu leen di werante ak a xuloo, wala tabaaxudin bu leen di bañante, wala tanaafurin bu leen fañante. Bu ñett yee dañee ci ngeen nekk nan xatta nasira al muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Bu lee amul nag du ngeen mës a nekk mukk muslim mu xaashiin mumin muxlis. Kon faaw lee dafay dañ. Loolu it ñu bàyyi ko xel. Yonent bi del waxaa ne dénk naa leen jukko ju rafet. Jukko ju rafet, Abu Hurayra ñu laaj ko ne ko lan mooy jukko ju rafet? Mooy di jéggale ku la tooñ nga di ko jéggal. Ki lay xañ bu doon séddale, booy séddale nga njëkk koo jox, ca ku la tooñ nga jéggal, nga mën a fay ba noppi te doo fay. Ñépp yonent bi moo ñu gën.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ca daawul fayanti ko, lu ko waaye def mos mu jéggal la ko. Ca julliti léegi li ci ëpp doole dañuy fayanti ko. Ñii dañ lay man ci alal, tooñ la, tëj la ci koso bi. Ñii mën la ci baatin, dem liggéey la wala ñu kurus la. Ñii mën la ci leneen ak leneen. Waaye nag faalamu bi anna alqiyamata aatin, yowmal xiyaam day ñëw. Kenn ku ci nekk nanga ci bàyyi xel. Ku bàyyiwul xel na bis dana ñëw ñu wàqim par suul la, lu la neex defal, lu la neex waxal, ku la neex tooñal. Ëllëg dana ñëw. Fii moom daanaka dara du fa leer. Fii déedéet, dara du fa leer. Waaye fay leer ëllëg mooy yowmal xiyaam. Bari na ku ni seeree lu nekkul ci moom, na bàyyi xel ne donte dañ koy tagg di ko taggali maamam ci loolu nekkul ci moom, seere su wóor si mooy moom bis boo faatoo ba dugale sa borom. Raqibun wa atid. Bokk yi, ki texe dëgg, yonent bi nee na ki texe dëgg mooy ki waaru cay fàttaliku dee, fàttaliku bàmmeel ak sax ya ca nekk, fàttaliku yàggaay ba nga fay teg, fàttaliku jéggi siraat, fàttaliku tàngaayu sawara, fàttaliku li bari na ci biir. Loole nag ku ko dul fàttaliku fii ci àdduna, loola neex waxal, loola neex defal. Ñu bàyyi xel Yàlla li tax mu indi ñu fi mooy ñu ragal Yàlla, di jëfe ay ndigalam, di moytandiku ay tereem, sax ci téereb Yàlla bii di ko jàng guddeeg bëccëg, waaye di romb aaya yi muy tëkkoo ñu ci bàyyi xel, di romb aaya yi muy digle ñu ci bàyyi xel, di romb aaya yi muy tere ñu ci bàyyi xel. Damay ne alquran xutba na ñépp, waar na ñépp, ku dégg ak ku déggut, nga koy jàng guddi ak bëccëg moo ci am. Benn boroom xam-xam yi dañuy nettali ak a fàttali, boroom xam-xam yi dañuy nettali ak a fàttali, waaye alquran xutba na ñépp, waar na ñépp, wax na leen dëgg tey ak dëgg ëllëg. Dëgg ku ci dëgg sa tànk fa yaa des sa borom, ku ci dëggul sa tànk nag yaa des ak sa borom, waaye lépp suñu borom pare na ci. Kon nan jël l'islam ak téere bu suñu borom boobu teg ko ci suñu kanam. Yonent bi nee na woon dénk naa leen sama sunna, su ma fa jógee ngeen sax ci sunnay xulafaa ur rachidin al mahdiyin, Seydina Abubakar, Seydina Ali, Seydina Omar, Seydina Ousmane. Ci njàngalam yonent bi ci leen teg seen tànk. Kon ñun ñii war nañoo jël suñu tànk teg ko ci njàngam rasul yonent bi. Te Serigne Touba radiyallahu taala anhu lenn lu dul njàngalam yonent bi indi ko fi woon. Damay wax ne Serigne Touba yokkut alquran, wàññiwut alquran, bindaatut alquran yi boppam it, dara def ko ci. Daa ñëw doon mu jaddid, mu jaddin ak tajdiid bil axlaaq wala bi tajdiid nusuus. Ay jukko la dikkoon doon yeesal, tax mu indi daaray tarbiya, daaray taalim, daaray tarqiya. Waaye indiwut alquran ju bees, indiwut sunna su bees. La yonent bi indoon la dikk doon ko yeesal ngir nit ñi mën cee jaar. Kon taaliba yëpp war nañoo xam loolu. Taaliba yëpp war nañoo xam loolu. Murit gi du folklore, du am pecc, du am tëgg, du am fo. L'islam ju leer la Sëñ Tuubaa jàngale muy alquran, jullit yëpp war cee tënku. L'islam ji nag mooy sax ci ndigalil Yàlla ji, moytandi ko tere suñ borom. Loolu la fi mag ñi nekk woon, moom lañ daan santaane. Loolu la fi mag ñi nekk woon, moom la daan santaane. Suñ borom nee na yéen ñi gëm, na ngeen ragal Yàlla cay wax wax ju baax, bañ di wax wax juy yàq. Problème bi posé wu ci jamono mooy di nettali loo fekkewut, wala ñu nettali la loo xam ne yow kala ko nettali da nga koo gëm, waaye boo gëstu woon xam ne loolu dëgg. Dëgg nag moom dëgg lay doon. Sëñ Tuubaa ñu ko jàngal, ñu teg suñ tànk. Alxaqu xaqun la wax, laa yanqalibu baatilun. Dëgg dëgg dong lay doon, du sax mukk doon ay caaxaan. Wal baatilu baatilun laa yanqalibu xaqa. Caaxaan caaxaan lay doon, du sax mukk, du soppaliku mukk doon dëgg. Sëñ Tuubaa nee na ki sax ci dëgg wéet ca, bis da nga ñëw nga wettiliku. Ki ne ci caaxaan wettiliku ci, bis da nga ñëw boobee soo doo gis ko lay say tànk say daal. Nan sax ci dëgg, di wax li Yàlla wax, kum neex baax na, kum naqari baax na. Di wax li Sëñ Tuubaa wax, kum neex baax na, kum naqari baax na. Di tere li Sëñ Tuubaa tere, kum neex baax na, kum naqari baax na. Fii jaar waay képp la, ëllëg mooy dëgg. Bul bëgg lu neex nit ki ba tax nga di ko raayal gannaawam, di ko wax loo xam ne waxuwut ngir tagg ko ak bëgg ci lam yor moo tax. Boo ëllëgee da nga ko loog sa borom subhaanahu wa taala, ak koo mën doon ci kaw suuf nag, ak koo mën doon ci kaw suuf.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de waxaan ne na ngeen yóbbulu seen bopp yéen doomu aadama yi, na ngeen jël seen àdduna liggéey ci ngir seen alaxira. Kenn ku ci nekk sa waxambaane suñu borom dana la ko laaj. Alal ji nga am Yàlla dana la ko laaj foo ko dugal ak noo ko lijjante ba am ko. Dund gi Yàlla dana la ko laaj, wér gi Yàlla dana la ko laaj, jot gi Yàlla dana la ko laaj. Ginnaaw yépp nag Yàlla dana ko laaj. Su la ko Yàlla joxee, delloowaat ko Yàlla, delloowaat ko Yàlla, delloo ko Yàlla nag len lu ci nekk nga xool la ci jaadu nga di ko def. Te sàmm sa juróom-ñaari cër yii. Loxo bi fexeel ba bum rëcc jëm ci lu naqari suñu borom. Bët bi fexeel ba bum rëcc jëm ci lu naqari suñu borom. Nopp bi fexeel ba bum rëcc jëm ci loxo suñu borom, dem ci lu naqari suñu borom. Tànk bi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bët day njaalo, loxo di njaalo, tànk di njaalo. Leen lu ci nekk def lu naqari Yàlla mooy ak njaalo. Juróom-ñaari cër yi nag, Cheikhul Xadim nee na ci Jawharu Nafis, cër bu ci nekk bi ko Yàlla bindee dafa bind juróom-ñaari sawara. Cër bu nekk muy orienté ko ci benn buntu sawara, cër bu mooy tàbb ci buntam. Kon nan wattu suñ juróom-ñaari cër yi. Ragal doomu aadama nag, ragal Yàlla ko gën. Te yaakaar naa ne jamono ji ay nit lan ragal waaye ragaltuñ Yàlla. Ñu bari la ñuy def doomu aadama lan ci seen waaye setatuñ ci Yàlla. Kon nan ragal Yàlla ca ban di ragal doomu aadama. Doomu aadama dañ koy ormal, jox ko cër bi ko Yàlla jox, waaye kenn du ko ragal. Doomu aadama dañ koy ormal, jox ko cër bi ko Yàlla jox, waaye kenn du ko ragal. Ragal kenn lees koy def muy suñ borom subhaanahu.